Xamul justice, économiste la, xaw ma fu mu jàngee économie
Ah, Aminata Touré bi ñu koy dénk justice, ñëpp dinañ xam.
Bu ma waxal waxee boo waxee Aminata Touré dafa sori.
Non, mais je veux dire.
Xam nga, déedéet, xam nga Aminata
Machine la bu ñu fa fekk, même bu ñu fa tegee koo xamante ni amu ci.
Kenn yow nag yaa ngi layal lu naqaree lay.
Non, c'est-à-dire layuma ko, dama ni ci wàllum jox nombal tax yow bi sax mën nañ yeew.
Li ngay wax waxuma ko de, li ngay wax laa waxut. Déggoo benn yoon.
Pas que nga xam ko pour ñu teg la fa.
Te kañ ngay déglu? Déggoo benn yoon premier ministre du Sénégal à l'époque daat ne madame Aminata Touré mi xamul justice, malgré dañ ko koo dénk. Loolu c'est un aveu de taille. Ousmane nee na Yacine mi xamul dara ci justice, dañu koo for rek indi dénk ko noonu.
Loolu moom yaa ko ci yokk, Ousmane waxu la loolu.
Déet, ku xamul lañ la dénk kay, dañ laa for indi la.
Dal yam ci lu Sonko di wax.
Dama lay expliquer, xaaral ma wax la. Dama ne boo xamul liñ la dénk, c'est-à-dire fañ la jëlee sax waruñu la faloon jëlee, loolu mooy for. Xam nga mbir boo ko foree, fa nga ko foree waru fa woon a nekk ba nga koy for. C'est-à-dire Yacine fañ ko jëlee waruñu ko fa woon a jëlee kon. bu koy indi
Mais justice moo nekk lu nga xamante ne ngeer. Tout le temps pour ñu am satisfaction nga bañ jëlee Ousmane Diagne mi nga xamante ni xam na justice tax teg ko fi. Am na ñu d'accord ak doxalinam.
Benn si man.
Ah, yaa ngi ñëw. Kon finalement waaw, c'est-à-dire waaw.
Xam nga.
Il suffit pas que ñu teg fa koo xamante ni moom moo ko maîtriser en fait. Kon finalement.
Ba Damaa indi ñaari affaire yu différent. Ousmane Diagne xamoon na justice, da doon tay taylu, du jàpp ko ko neex. Xam ko kaam dama koy teg nee. Est-ce que xam nga ne Yacine Fall la ko tane de? Yacine ña ko fal ñoo def erreur, ndax moom xamut.
Am na ñu jaay yow ni gis nga ni yow ni, c'est-à-dire ni nga waxee léegi ni Yacine moo tane Ousmane.
Waaw.
Am na tamit ñuy wax ni Ousmane moo tane Yacine. Ku nekk sa
Man ki xam di tay taylu, ki xamul du ma ko ki ko jox laay ko man fi ne nii.
Yow doo ànd ak Ousmane ndax ci nguur ci ndax Ndax yow ci réunion Ousmane ci lañ la jàppee.
Xaaral. Ousmane Merci beaucoup. Ay ci complot muy jaay xel mu rëy. Ousmane Diagne moom Sénégal mënul waxati ba deram rafet fi maa ngi fi. Jërul sax rafetal wiiri wiiri, mënoon na bañ a démission, mënoon na toog. Waaye dama ne maam Yacine, c'est-à-dire que dama ne yow boo fekkoon sa kër ñu fekk fa sa doom, yàlla na nga ko am. Mu yor almet di fo, doo wax du xale bi dara. Jànq bi nga bàyyi ci kër gi mu jox xale bi almet te mu leer na moo ko jox, da nga koy dàq, parce que da nga naan kii sa boyal sama kër la jëm.
Waaw, dëgg la.
Diomaye Faye nag mi jël kee nga xam ne xamul justice, mu jël ko dénk ko ko, man moom laay waxal. Bu maire bi boyalee réew mi moom la, moo tax ma ragal maire bi.
Mais maire bi mënut a boyal réew bi parce que xamul tax justice dafa indépendante. Juge yi dañu am seen indépendance. Da ngay gis ku nga xamante ni ñëpp fi dañuy naan yow yaa ngi nii, bi nga demee taxaw justice mu déglu la, dala bàyyi nga ñibbi. Du dëgg.
Moom 3 weer tëdd naa la ma doon tëj ba pare.
D'accord.
Du daf ma bàyyi, damaa tëdd ba pare.
Waaw, d'accord.
Kay.
Mais quand même jàkka des fois da ngay gis juge yoo xamante ni dañuy juger ak seen akulaay taala.
Mais la ma àtte du akulaay taala, la ma àtte du dara.
Liggéey ak seen akulaay taala. Je veux dire par là, Yacine, qu'elle soit politique ou pas, terewul la machine judiciaire moom restera toujours la même.
La ma àtte du dara. Waaw, d'accord. Dama ne comme nee nañ ministre de la justice bu saisiré procureur par écrit, procureur dafa am obligation topp. D'accord. Léegi saisir boobu mooy almet gi, parce que di nga saisir procureur mu war a jàpp nit, kooku révolté wu ak njabootam, day xam ne lii du dëgg, du yoon, du ma ko nangu.
Waaw, juge yaa ngi fi.
Bala ngaa àgg ci juge mooy problème.
Procureur Des fois day viser yenn charge yi ci kaw nit, dem ci kanamu juge.
Yow xanaa xam yow xam nga problème bi, ñun li ñuy jooy du magistrat di saisi ñiy toog di àtte, ñooñu droit la ñuy wax, ñooñu jooyu ñu leen. Xam nga ñun lan la ñuy jooy? Procureur yi la ñuy jooy ak juge d'instruction yi.
Non, c'est-à-dire yow ni nga waxee, man ni ma ko comprendre mooy da nga jàpp ni teg nañ fi maam Yacine rek, alme bi tàkk na.
Tàkk na parce que moom mooy patron.
Non, heureusement que tey jii Machine judiciaire bi ñoom ñu ngi fi, ñoom.
Déedéet, bul ne heureusement. Neel malheureusement fal nañ Yacine, falaale ay procureur yoo xam ne déggal nañ ko. Mais Yacine bu jëloon bu bind, yow xalaat nga Yacine bind écrit jox procureur général ne ko toppal diw muy lay taram traîner, sinon Diomaye Faye cay dugal loxoom. Gis nga bari na procédure yu bari fii bu ci président Diomaye waxutoon, musiba naaru laay am.
Juste bi daal kenn mënu cee am lu neex parce que xam lu tax man jàpp naa ni tey ji bu ñu yeewoon sax jële fi Yacine teg la fi yow, di nga gis ñeneen ñu ñëw ni Ah, mais réforme yooyu.
Dañ koy réformer. Mais buñ ma fi tegoon, man du ma moroomu Yacine Fall ci yee bu ma tëkkaleeg maam Yacine, du ma moroomu Yacine Fall ci lii muy doxale.
Mais bul fàtte ni Waaye yow teg nga der.
Man même boo ma fa tegoon, su may bala maa bind, damay bu may bind procureur, dinaa ne ko: procureur, xoolal li kii wax, ndax am na loo ko mën a topp. Bàyyi ko xalaatam, waaye doo ne ko toppal, imposer ko mu topp. Man nga ne ko xoolal kii li mu wax ba xam lii lan la ci yoon wax. Yow xamoo dara di apparental nga bu ñu jox almet, bàyyil sa yaay ñëw kosal la. Doo ko laaj ne ko kii kat dégg naa li mu wax.
Yow bu ñu la faloon ni def la ministre, doo nekk di topp di defanteeg waa Pastef.
De Non, lu waay wax nag dinaa jël ne procureur xoolal kii li mu wax, ndax mën nga ko lan la ci yoon wax.
Yaa ngi ñëw.
Mais xam nga xoolal lan la ci yoon wax bokkut ak demal jàppi. Ousmane nee na su ma woowee procureur général Mbacké Fall ne ko demal jàpp, day jàpp. Amul sañ-sañu bañ a woo procureur de la République mu jàppoo mu topp waa ji.
D'accord, mais am nga sañ-sañu nga ne ko: ah mais xoolal kii ba xam lim def lan la ci yoon wax. Moom mu xool ko ne: ah madame la ministre, xool naa xool, mais wax dëgg Yàlla kii day menacé wul ordre public te gisuma lenn lu mu indi ci dalug réew, rëngu-rëngi réew.
Mais yéegi yaa ngi waxu réforme, bul fàtte ni tey jii nguuru président su Diomaye bi ñu toogee, li ñu njëkk def mooy def ay assises de la justice.
Dañ doon ci dóor, dañ ci doon dóor nit ñi rek.
Non, def nañ ay assises.
Waaw, mooy dóor yi.
Ay conclusions.
Xam nga Pastef dañoo ñëw, dañoo dóor ba egsi.
Pour ñu mën a soppi, pour ñu mën a soppi justice bi. Te ba tey ci wàllu justice bi, le président du parti Pastef, actuel premier ministre du Sénégal, Ousmane Sonko, te ba tey foo lay teg dut baaraam.
Waaju caa teg, kooku moom newul ci dara. Kooku Kooku mu nekkul ci loolu.
Loolu moo tax, non, attends. Loolu moo tax mu jàpp ni ba tey justice bi tey ji ci lu ñu war a taxaw dëgg-dëgg la.
Sa waay.
Keroog sax jeneen na ak ñi nga xamante
Soxna si, ñooñu dinaa ñëw ci magi paay démb yooyu. Dina ma ne nekkul ci yooyu. Pastef dañoo nelawal nit ñi bañ tëdd di nelaw. Bi ñu ñëwee jël pouvoir bi, ñu jël ay dara muur leen pour ñu gën a nelaw. Mooy réforme yooyu ñu doon def pour ñu gën a muur nit ñi, maanaam nelaw ngeen mais bu leen gaaw a yeewu. Mooy ñi ngi def ay réforme, ñi ngi waaj a dindi loi d'amnistie bi, ñi ngi bëgg a criminaliser ngóor jigéen. Yooyu yëpp ay mbalaan yuñ muuroon nit ñi la pour ñu bañ a yeewu. Léegi nag nit ñi, mbalaan yaa ngi commencé tàng, daraa yi mu ngi commencé tàng, nit ñaa ngi pët pëti di yeewu ndànk-ndànk. Te bis buñ demee ba ñëpp yeewoondoo, dinañ xam ne lépp dëgg la.
Mais c'est pas encore trop tard, mun nañ génne ba tey conclusion yi après commencer ko réaliser.
Xalaatuñ ko. Xalaatuñ ko yow.
Si.
Justice bi, bis buñ ko réformé est-ce que xam nga ne justice bi bis bu indépendant yee, sans misère seen Ousmane Sonko, Abbas Fall, waa Pastef, xaaj bi yëpp may mën a jiyee, ñëpp ci kaso bi lañ jëm.
Buñ ko woon deful, suñ ko woon def kon duñ ko njëkkee. Lu tax?
Falaa mën a yem, na indépendant rek.
Non, li nga dafa yomb trop.
Waaw, yow dina yomb ci yow. Ñoom day di dégg sama kàddu gi, xam nañ ni li yombut.
Waaw, yow fu ne say gént nga nekk di wax.
Waaw, d'accord, samay gént, samay rêve la, mën na nekk réalité nag. Nañ dem yoon waa ngoog, justice ba ak nañ ko réformer tey.
Mais daje bi le premier ministre daje ak Union des magistrats, ban jàngat nga ci am?
Waaw.
Lu baax la de, parce que waxtaane nañ fa loo xamante ni mënees nañ fa doxee jubbante justice.
Xam nga Cheikh Ba, Cheikh Ba la tudd, moom moo jiite union bi.
Jàpp ma turam.
Waaw, dama jàpp ne mooy ko xees ki.
Am na daal ko xees ko ci nekkoon ko soo yëre bu noonu.
Waaw, maa ma ko sol ko yére bu te maa ngi moom xaw a tolloo tuuti. Cheikh Ba la. Dafa am Cheikh Ba boo xam ne nag moo nekkoon directeur cabinet Sidiki Kaba. Dama xamul moom la wala du moom. Père Ba, damay leeral rek, damay laaj rek. Dafa am ku ci woo xam ne am naa ay info démb ne moom moo nekkoon directeur cabinet maître Sidiki Kaba. Bu ma amee tontu ne mooma nag, ma doog a xuus ci moom ba, parce que Cheikh moom loolu mu def, c'est-à-dire que dafa encourager ñi nga xam ne ñu ngi leen di xas, di leen saaga. Acte boobu mu teg, di leen a encourager.
Ci naka?
Parce que primature de institution mooy benn. Ousmane Sonko ministre la, décret moo ko fal. Simple ministre la, décret moo ko fal. C'est-à-dire simple. Ñoom ñu ay magistrat di ay institution, leer na moom. Fii magistrat boo fi laal, buñ la toppee outrage, dañ lay dugal ci kaso bi. Ñuy institution boo xam ne ñooy quatrième, ñooy troisième pouvoir, xaw ma troisième pouvoir indépendant nag. Ousmane Sonko ci seen biir magistrat yëpp benn buum lañ, genn golo la, boo ci laal borom yëg ko. Ousmane Sonko ne ñoom seen biir, ñooñu UMS, ñoom seen biir sax laay wax, nee na am na ñoo xam dañ leen di corrompre.
Am na, am na.
Am na ci seen biir.
Am na ñoo xam ne.
Seen biir.
Waxu ba tey ñëpp.
Tey jii ma taxawoon daan ne am na journaliste yoo xam ne yow par principe da nga ma war a wax stop, d'accord?
Waaw.
Su ma ko commencé woon léegi nga ne ma stop.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Léegi pourquoi Cheikh Ba neewul Ousmane Sonko stop, tuug li nga wax waxoo dëgg, bu mu jëm kaw?
Ah, mais ci gise boobu xamoo lu ñu fa waxtaane.
Déedéet.
Est-ce que demul pour leeral ko yenn
Ca penc ma la ko Ousmane waxee, waxi penc tontu penc la.
Ah, mais kilifa kenn du ko gàggante ci penc.
Déedéet, ki juum la ñuy gàgganti, mais kii juumul, dafa tey koo xam ne wax na ko benn yoon. Ousmane Sonko dem na ba traité magistrat ay pyromane, traité leen ay corrompu, traité leen ay tekkatu dil, muy ñetti yoon. Loolu du juum bañ lay gàgganti. Boo déggul olof nga dem jàngi ko. Juum mooy ku rëccale, ñu dem gàgganti la, ñu ne kenn warul la gàgganti parce que da ngaa juum. Mais mag mu tay Mag mu tay ku juumit la ñuy jubbanti, kii juumul.
Jubbanti, jubbanti.
Mag mu tay toog lekk ba suur, toog solub yéreem, ne magistrat yii am na ci ñoo xam ne dañ leen di corrompre, daan ne Cour suprême ñee ay yàqkat lañ, pôle finance ñooy defar.
Mais jàppoo ne.
Waa diglu penn ma yeggale foofu. Léegi ko wax loolu ci corps bi nga nekk, yow ñu jiital la, nga ne la yow corps, yow lañ jiital, yow yaay UMS, magistrat yëpp ci yow lañ tënku, yow ak sa ginnaaw yaa leen di sàmmal seeni intérêt. Yow nga sol sab xaftaan yeew te ñëpp yëguñu ko de, rocceeku ndànk dem toog juutal say bët, ànd ak sa ñetti jigéen, muy wax Allah maa rus, waaye nag am na lu mu réglé. Gise bi am na lu mu réglé. Xam nga lu tax mu am réglé? Communiqué UMS moom dootoo ko gaaw a dégg. Xam nga Pa Moustapha Diakhaté toog na fii daan ne magistrat bi ne woon fii moo defar rapport Cour des comptes bi, tey nommé nañ ko directeur du budget. Loolu rek ci la bindoon communiqué moom, loolu kese kese kese. Seetal ma lii, Penda Badji moo nekkoon Sénégal 7, moo defoon émission ba lundi. Penda Badji jëlee nañ ko fa, ma nga RTS.
Ndaw lu neex.
Lii rek.
Boobaa ma dëbb RTS ba mu mokk, jubbanti ko ba mu mokk, ba travailleur kontaan nañ ma fal.
Lii rek syndicat journaliste yëpp bind ci communiqué.
RTS RTS tamit kontaan nañ de.
Léegi benn waay toog fële ne xaaral Benn waay toog fële, dinaa ci ñëw, benn waay toog fële ne journaliste yi dañ leen a corrompre.
Temps yi tamit may dara waaye RTS maa ngi ñëw ci loolu.
Xaaral ma ñëw. Zone benn journaliste toog fee ne dañ ñoo corrompre, après ngeen bindal ko communiqué. C'est-à-dire c'est paradoxal. Léegi nag ñun, man maa ngi toog sama bët di leen may. Képp ku fi waxatee moom ba ngeen bindal ko communiqué, bu soobee Yàlla moom lu raw li leen Ousmane Sonko di wax, lu pire dinaa ko wax.
Mais gisoo ni tey jii benn Sonko bi nga xamante ne àndul ci doxalinu yoon, jàpp ni tey jii yoon, justice dañ ko war a rendre ñi ko yellool, jàpp ni tamit yoon dafa war a am ci dëkk bi, jàpp ni tamit ñenn ci ñoom, comme ni ko waxee nii, ay corrompu lañu ak yu ni mel. Mu nekk tout le temps sortie yi nga xam da koy faral di def ba bu gën a récente bi mooy bi ma amal Maroc. À la suite de ça, ñu gis comité bureau bi dem déplacé wu, dem daje ak le premier ministre, dem fekk ji ko ci primature, waxtaan ak moom. Jàppoon ni ci boobu le waxtaan li ñu ci jublu moo di, parce que man xaw ma contenu waxtaan bi, jàppoon ni li ñu ci jublu mooy dem waxtaan ak moom pour que premier ministre jaaree fa comprendre peut-être li nga xamante ni moom loolee la jàpp. Peut-être ñu dem ni ko li nga jàpp ba di ko wax ci penc bi demeewul nii, nii ak nii la demee, nii ak nii, pour ko defee mu comprendre. Yow gisoo loolu?
Ousmane Sonko amut ak problème.
Je veux dire, ndax demuñu fa pour régler benn li ñu jàppee peut-être erreur wala njumte bu xamante ni ci la wala la bon le PM lu mu jàpp, ñu dem foofu pour waxtaan ci ak moom pour mu génne lu ni mel ci xelam. Jàppoo loolu?
Est-ce que xam nga Ousmane Sonko li tax ñun ñi ko contre heure bi ñu bokk ci ñi gën a siiw ci réew mi? Est-ce que xam nga lu ko waral? Kenn da koo ñemewul, ñëpp rëpp, te aw làmmiñ dong la yor de.
Pourquoi ngeen di wax tout le temps ni kenn ñemewul Ousmane
Te ñëpp rëpp. Yow wax ma ban koor a rëppul heure bi. Justice fi desoon rëpp na.
Ña taxaw ña nga taxaw ba tey de ngeen.
Wax dëgg waaye UMS moom ba maanaam justice sax, UMS moom dem na rëpp, jébbalu ji na, rëpp na. Fédération bi jébbalu na, ñëpp jébbalu, mam des ñun ñi nga xam ne ñooy taxawal démocratie. Yéen yow moom ci nga bokk ci ñu taawu démocratie, sa xalaat moom kenn mënu lu ko teree wax. Ñeneen ak ñeneen ci la bokk, waaye xaaj bépp rëpp. Dinañ dem ci kanam tuuti nag, ñi ko contre ñooñu lu ñu wax Sénégalais dinañ ko def, parce que Sénégalais ñu ngi comprendre Ousmane Sonko ab tiitalaate la fi nekk ak wax ju ñaaw, waxam ju ñaaw la yor, nga ragal ko, xupp la.
Man li nga wax ne ni Union des magistrats dañu rëpp, man jàpp ma loolu.
Yemuñu rëpp, dañoo rëpp sujjóot.
Man jàpp naa ne rëppuñu, il faut pas
Dañoo rëpp rëpp sujjóot, daal di wax sadaqallaahu azim, sujjóot rukkoot ko.
Sadaqallaahu azim pour lan la ci?
Ruuj yëpp sujjóot yi la bokk ci màggal ko, tatagal ko.
Non mais rëppuñu.
Toog ne fat yaru. Allah akbar, Ousmane baax na ci réew mi nag, parce que nag communiqué yi dafa ko bari woon temps Macky Sall, golo gu sëqat sax ñu communiqué. Lu sëqat ñu communiqué. Léegi rôle boobu dañ ko ba léegi moo léegi.
Communiqué li, xam nga dafa am ñu nga xamante ni mën nañ leen dugal, c'est-à-dire on peut dire c'est la grande muette, ñoom baaxoo ñu ay tontonte.
De daan nañ ko def de.
Waaw, je veux dire, Waaw, mais lu ñu tontonte tontonte, maanaam duñ dugg, duñ nekk ci ay détails.
daan nañ ko def. Mais wax ju mel nii moom, ku ko mas a teg seen kaw tontu nañ la.
ci l'essentiel après.
Wax ju bone nii, wax ju salté nii, ku ko mas a teg ci kaw magistrat tontu nañ la.